Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Waroon a teg si taabalu julli leer ba ñëpp xam ne lii leer na, ñu koy doog a denc. Xam nga la, mais ni ñu yàkkamtee suul beeg suul bi, yàkkamte ko noonu bëgg ko përëxee, mais ni moom amul ay mbokk wala nu mu demee noonu daal, jaaxal na ma daal. Te nag nañ bàyyi xel ne kii ab jullit la, nañ bàyyi xel ne jullit la woon, nañ bàyyi xel ne kilifa diine la woon. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne al ulamaa'u warasatul anbiyaa yi. Nañ bàyyi xel loolu aussi. Nañ xam ne kii bu dee benn nit sax jàngal na ko, te xayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu, Yonent baa ko wax, nee na ki gën si nit ñi mooy ki jàngale alxuraan, ku jàng alxuraan ba pare wëlbati ko di ko jàngale, kooku moo gën si nit ñi. Kon nañ jàpp ne kii ci génn si àdduna nii bokk na si ku maanaam ñi gën si nit ñi, da cee bokk, parce que donte benn nit la jàngal na ko. Yaa ngi dégg li ma lay wax?
Bu baax.
Ah, ñun ay jullit lañ, te al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit mbokkam mooy jullit, te jullit ak moromam dañoo war a maanaam seen diggante dañoo war a maanaam tabaxoo ba mel ni tabax, maanaam ba mel ni tabax. Pour nga comprendre mooy jullit ak mbokkam ñoom ñaar ay mbokk lañ, seen diggante bu kenn gisee keneen ki loo xam ne naka su dul noonu la, dañu war a taxaw dëggal seen bopp, bu jëree bakkan sax da ko war a dafa war a teew. Comprendre nga? Mais ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ko sosol di ko créer, yonent Yàlla Yaxya ci kaw minbar bi lañ ko fekk dagg bopp bi. Kon da ngay gis ne maanaam waxuma la yonent Yàlla Yaxya, mais ku dul yonent Yàlla Yaxya, Yàlla ay nitam rek la yàgg a teg ay nattu. Gis nga tuuma, ku ne tuumaal nañ ko, sallallahu alayhi wa sallam tuumaal nañ ko. Gis nga Aïcha soxnaa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuumaal nañ ko, yonent Yàlla Yusufa tuumaal nañ ko. Maanaam amul kenn koo xam ne kilifa ga te tuuma musul wàcc sab der. Gis nga tuuma lu fi yàgg la, comprendre nga? Ñoo ngi ñaan daal yaa.
Asalaamaaleykum.
Waaw.
Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Ñu ngi doon ziar.
Man li may gis ñëpp mooy nañ ko ñaanal Yàlla jéggal ko, yërëm ko, waaye nag nañ leeral mbir mi, mbir mi dafa war a leer. Affaire bii bira lu
Am na solo, am na solo. Mooy fi Arafat jeexalee mooy mbir mi dafa war a leer. Bëri na ay zone yoo xamante ne ay kuréel yoo xam ne war nañ ko leeral askan bi ñëpp ko. Loolu day Arafat jeexalee ay kàddoom donc connexion bi normal na ba si fin bi, donc rek la jeexalee, donc am na solo.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Waaw, nag toog wax ba pare.
Ma jël Ousmane parce que moom yàgg Ousmane yàgg.
Waroon a teg si taabalu julli leer ba ñëpp xam ne lii leer na, ñu koy doog a denc. Xam nga la,
Bu baax.
Mais ni ñu yàkkamtee suul beeg suul bi, yàkkamte ko noonu bëgg ko përëxee, mais ni moom amul ay mbokk wala nu mu demee noonu daal, jaaxal na ma daal. Te nag nañ bàyyi xel ne kii ab jullit la, nañ bàyyi xel ne jullit la woon, nañ bàyyi xel ne kilifa diine la woon. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne al ulamaa'u warasatul anbiyaa yi. Nañ bàyyi xel loolu aussi. Nañ xam ne kii bu dee benn nit sax jàngal na ko, te xayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu, Yonent baa ko wax, nee na ki gën si nit ñi mooy ki jàngale alxuraan, ku jàng alxuraan ba pare wëlbati ko di ko jàngale, kooku moo gën si nit ñi. Kon nañ jàpp ne kii ci génn si àdduna nii bokk na si ku maanaam ñi gën si nit ñi, da cee bokk, parce que donte benn nit la jàngal na ko. Yaa ngi dégg li ma lay wax?
Bu baax.
Ah, Ñun ay jullit lañ, te al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit mbokkam mooy jullit, te jullit ak moromam dañoo war a maanaam seen diggante dañoo war a maanaam tabaxoo ba mel ni tabax, maanaam ba mel ni tabax. Pour nga comprendre mooy jullit ak mbokkam ñoom ñaar ay mbokk lañ, seen diggante bu kenn gisee keneen ki loo xam ne naka su dul noonu la, dañu war a taxaw dëggal seen bopp, bu jëree bakkan sax dafa war a teew. Comprendre nga? Mais ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ko sosol di ko créer, yonent Yàlla Yaxya ci kaw minbar bi lañ ko fekk dagg bopp bi. Kon da ngay gis ne maanaam waxuma la yonent Yàlla Yaxya, mais ku dul yonent Yàlla Yaxya, Yàlla ay nitam rek la yàgg a teg ay nattu. Gis nga tuuma, ku ne tuumaal nañ ko, sallallahu alayhi wa sallam tuumaal nañ ko. Gis nga Aïcha soxnaa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuumaal nañ ko, yonent Yàlla Yusufa tuumaal nañ ko. Maanaam amul kenn koo xam ne kilifa ga te tuuma musul wàcc sab der. Gis nga tuuma lu fi yàgg la, comprendre nga? Ñoo ngi ñaan daal yaa.
Asalaamaaleykum.
Waaw.
Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Ñu ngi doon ziar. Arafat li mu wax.
Man li may gis ñëpp mooy nañ ko ñaanal Yàlla jéggal ko yërëm ko, waaye nag nañ leeral mbir mi, mbir mi dafa war a leer. Affaire bii bira lu
Am na solo, am na solo. Mais fi Arafat jeexalee mais mbir mi dafa war a leer. Bëri na ay zone yoo xamante ne ay kuréel yoo xam ne war nañ ko leeral pour askan bi ñëpp ko. Loolu day Arafat jeexalee ay kàddoom donc connexion bi normal na ba si fin bi, donc daf na jeexalee, donc am na solo.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw, nag toog wax ba pare.
Ma jël Ousmane parce que moom yàgg Ousmane yàgg.
Waroon a teg si taabalu julli leer ba ñëpp xam ne lii leer na, ñu koy doog a denc. Xam nga la
Bu baax.
Mais ni ñu yàkkamtee suul beeg suul bi, yàkkamte ko noonu bëgg ko përëxee, mais ni moom amul ay mbokk wala nu mu demee noonu daal, jaaxal na ma daal. Te nag nañ bàyyi xel ne kii ab jullit la, nañ bàyyi xel ne jullit la woon, nañ bàyyi xel ne kilifa diine la woon. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne al ulamaa'u warasatul anbiyaa yi. Nañ bàyyi xel loolu aussi, nañ xam ne kii bu dee benn nit sax jàngal na ko, te xayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu, Yonent baa ko wax, nee na ki gën si nit ñi mooy ki jàngale Alxuraan, ku jàng Alxuraan ba pare wëlbati ko di ko jàngale, kooku moo gën si nit ñi. Kon nañ jàpp ne kii ci génn si àdduna nii bokk na si ku maanaam ñi gën si nit ñi da cee bokk, parce que donte benn nit la jàngal na ko. Yaa ngi dégg li ma lay wax?
Bu baax.
Ah, ñun ay jullit lañ, te al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit mbokkam mooy jullit, te jullit ak moromam dañoo war a maanaam seen diggante dañoo war a maanaam tabaxoo ba mel ni tabax, maanaam ba mel ni tabax. Pour nga comprendre mooy jullit ak mbokkam ñoom ñaar ay mbokk lañ, seen diggante bu kenn gisee keneen ki loo xam ne naka su dul noonu la, dañu war a taxaw dëggal seen bopp, bu jëree bakkan sax dafa war a teew. Comprendre nga? Mais ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ko sosol di ko créer, yonent Yàlla Yaxya ci kaw minbar bi lañ ko fekk dagg bopp bi. Kon da ngay gis ne maanaam waxuma la yonent Yàlla Yaxya, mais ku dul yonent Yàlla Yaxya, Yàlla ay nitam rek la yàgg a teg ay nattu. Gis nga tuuma, ku ne tuumaal nañ ko, sallallahu alayhi wa sallam tuumaal nañ ko. Gis nga Aïcha soxnaa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuumaal nañ ko, yonent Yàlla Yusufa tuumaal nañ ko. Maanaam amul kenn koo xam ne kilifa ga te tuuma musul wàcc sab der. Gis nga tuuma lu fi yàgg la, comprendre nga? Ñoo ngi ñaan daal yaa.
Asalaamaaleykum.
Waaw.
Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Ñu ngi doon ziar. Arafat li mu wax.
Man li may gis ñëpp mooy nañ ko ñaanal Yàlla jéggal ko yërëm ko, waaye nag nañ leeral mbir mi, mbir mi dafa war a leer. Affaire bii bira lu
Am na solo, am na solo. Mais fi Arafat jeexalee mais mbir mi dafa war a leer. Bëri na ay zone yoo xamante ne ay kuréel yoo xam ne war nañ ko leeral pour askan bi ñëpp ko. Loolu day Arafat jeexalee ay kàddoom donc connexion bi normal na ba si fin bi, Donc foofu la jeexalee. Donc am na solo.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw nag toog wax ba pare.
Ma jël Ousmane parce que moom yàgg Ousmane yàgg.
Bari si teen bi ñu si commentaire, ñi ñu naan la forage la woon, ñi ñu naan ay teen la. Pour moom ngeen mën a comprendre, lii teen la woon. Teen bi fee la yemoon, maanaam suuf si fële la yemoon ci kaw, fee la yemoon ci kaw. Fii carrière la, dañ kaa tibb, maanaam suuf si daa demoon ba ci kaw. Parce que boo leen xoolee bee teen bee, gis nga maanaam fi affaire bee nekk, suuf si foofu la yemoon, maanaam fo boo doon root foofu ngay taxaw nga root. Mais niñ gasee carrière bi nii moo tax affaire bi suuf si wàccaat quoi, teen bi desaat noonu. Mais lii du forage. Léegi nag kantaan nag li ci des comme ça ñu ngi wax sëriñ bi li ko dugal fii moom, je ne sais pas, mais en tout cas fii nii nekkuloon forage, mais teen bu xóot la. Te boo xoolee diggante bii nii, boo xoolee diggante bi fi ndox mi nekk ak kii rek mat na ay 6 mètres, 7 mètres di commencé nii ci suuf bi fi mu taxaw. Mais bu dee si kaw nii ëpp na lool. To teen bi xóotoon na parce que fii teen bi si kaw montagne la nekkoon. Te boo leen xoolee du benn teen, ñaar la. En tout cas noonu la demee, mais dafa am turu. Te boo leen xoolee beneen bi nii sax bëleen na le dafa amaat turu, parce que parfois comme ay maçon yeeg yooyu bu ñu soxlee ndox wala yooyu dañuy ñëw toj ko, ñu toj benn turu di rootee foofu, di tànkee foofu ndox. Mais comme ni ngeen koy gisee nii ci kaw moom, nii ci kaw moom kenn pour nit yéeg fee moom yombul, même xale sax pour nga yéeg fee ne yombul, xanaa nga am buum wala yu demee noonu. Parce que boo leen xoolee beneen bi mu ngi nii, mu ngi nii. Xool bi tamit am na comme turu bi, comme yii nii gars yi parfois dañ ci bën na di tànkee fii ndox comme yooyu. Boo xoolee beneen baa ngi nii.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax, waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.